ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata 11 ci weeru baraxlu ci atum 1443 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 15 ci weeru mars ci atum 2022. 11 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci talaata ji rafet na. Talaata ju nekk nag dees cee tere tere ak wàccandiku ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanu bis bi: maa ngi sàkku njéggalul Yàlla mi aji màgg ji, Yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom, te mooy aji dund ji tey aji des ji, tey tuub dellu ci moom. Astaghfirullah al-azim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayhi. Xaddisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku fàtte julli wala mu nelaw, ak kafaaraam mooy mu julli ko saa yu ko fàttalikoo. Xaddis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man nasiya salaatan aw naama anha fa kafaaratuha an yusalliha ida dakkaraha. Rawaahu Buxaari wa Muslim.
عليك بخير ودي لمن ما للأسى كالكدي. مد سلامك بخير ودي لمن ما.